Ousmane Sonko, premier ministre, tab na directeur de cabinet. Ibrahima Gueye la tudd, nekk administrateur civil, nekkoon na fi secrétaire général ministère géologie mine ak jaar na aussi ci enseignement supérieur. Dinañ ci dellusiwaat. Leeral alalu réew mi baax na, waaye nañu moytu rek li nga xam ne mooy fayanto daal di ci am. Kaddu ay ñu bokk ca société civile di ngeen leen déglu ci kanam. Coow juddu ca mairie bu Kër Massar Nord, waa commission sociale ànd ci ak ay conseillers municipaux ñoo ne dañu ñaawlu bu baax a baax doxalinu maire ba di Mohamed Bilal Diatta. Ñuy wax ne rek yorin bi moom leerul dara ak koppar bi nga xam moom la ñu jagleel woon ñi war a feetu ci tabaski bi ak maanaam ci korité bi ak Pâques bi, faw ñu leeral ko. Tàggat yaram, Pape Malick Diaw ci kaddu gi, Jomaron technique Kader Lo, ñu indi leen xibaar, daleen ak jàmm. Ibrahima Gueye, administrateur civil la classe exceptionnelle, moom la kii di premier ministre Ousmane Sonko daal di tab def ko directeur de cabinet. Arrêté la daal di génn. Ñuy fàttali nag Ibrahima Gueye moomu moom secrétaire général ministère mine ak géologie nekkoon, jaaroon na ca enseignement supérieur, nekkoon fa secrétaire général ba. Moom nag lijaasam mu ngi ko jëlee ca École nationale administration publique bu réewum Canada. Coow juddu fale ca fi nga mooy Matam, wax ci coow loo xam ne dafa am ci mbirum ndàmpaay yu ñu war a jagleel béykat yi nekk foofu, ndax seen suuf dañ ko nangu jox ko société bi nga xamante ne moo yor mbirum exploitation phosphate ca Ndendori. Donte amoon na sax ay fay yoo xam ne ñoo ngi ko doon joxe, waaye dafa néew lool. Am na ñoo xam ne dañuy yëkkatu ay kàddu jamono ji di ko ñaawlu. Ali Bandel ñang ca Matam.
Askan wi nga xamante ni ñu ngay wéy di dumooyu protocole d'accord bi ñu signé ngir ndàmpaay ñu leen war a jébbal gannaaw bi société bi di Somiva soxla seen suuf ngir amal extension exploitation phosphate yi ci Ndondori, mu ngay wéy kon ñu koy gën a ñaxtu, ndax nag bi la yoon dañoo sol seen dàll joxante daje, bëggoon kon ñëw dressé wu ci seen suuf soosu nga xamante ni nee nañu ànd ñu benn yoon ci société bi indi ay engins ngir door liggéey bi, tànk li nga xamante ni moo jëm ci seen wàllu ndàmpaay jotuñu ci. Waxtaan yi jot a sumb tax sax ba préfet bu département bu Kanel daal di ñu wax société bi ñu dakkal seen liggéey, gannaaw itam ab audience bi nga xamante ni nam mën a am diggante gouverneur bu Matam ak baykat yu xunaare yi nga xamante ni ñoo du mooyu protocole d'accord boobule. Bu Jibril Diawara la ñu dénk seen.
Les autorités administratives yi dañu jox cër Somiva mu liggéey suñ tool yi. Pourtant ba léegi gisuñu dara affaire dédommagement tool yi. Ñu indi renfort camp Thiambé, fees na del ay gendarme ñu envahir site bi pour que machine yi mun a liggéey. Ñu bañ loolu, donc ñu alerter population bi. Population bi yëpp génn na tey pour dem défendre suñu tool yi. Demuñu pour xeex, demuñu pour def violence. Ñun dañu demoon défendre suñu tool yi parce que mënuñu nangu borom tool ku nekk mu am 90 000 francs CFA. Ñu teg suñu bakkan ci tool yi. Ñu expliquer gendarme yi ñun ñëwuñu fi pour xeex.
Ci fàttali nag, mbir yëpp mu ngay tukkee ci projet extension, moo di gën a yaatal bërëb bi ñuy extraire li di phosphate, mu war a jëm ci ab superficie bi ñu xayma ci 193 hectares, nga xam ni nekkoon ay tool yu ñuy bayee jéeri. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Dem fale ca Kër Massar Nord, commission sociale ak ay conseil ñoo ànd rek di ñaawlu doxalinu maire ba di Mohamed Bilal Diatta ci koppar boo xam ne dañ ko jagleeloon ci fetum Korité ak li nga mooy Pâques. Ñu ne nag faw ñu ko leeral. Pape Fall jiite commission ba ca micro Aminata Ba.
Lii xew nag, c'est pas la première fois, ndax Tabaski 2022 ñun ñëpp gis nañ muy battre moom monsieur le maire Bilal. Cette fois-ci aussi, bi ñuy waxtaan ci mandat bi boobu, fekk ko sax mu génn te avant l'amnistie, son premier adjoint moo ko présidé, deux adjoints au maire ak tous les membres de la commission sociale. Ñu décidé tënk foofu ni dinañu décaisser une somme de 20 millions de francs CFA pour appuyer suñu mbokku chrétiens yi ci feetu Pâques bi. À un moment donné, bi mu génnee nag, ci la demande ni nañ ci yokk 5 millions de francs CFA, ne serait-ce que mu mën ci appuyer des secours pour la fête de Korité. Ci biir loolu, keroog bi ñu engagé mandat bi, ñun en tant que commission sociale boobu la ñu gëj a xam li xew. Lu dul yëg nañ ko, moo ko tàntal boppam, baasal boppam, distribuer boppam ak jël leen net dugg kër par kër di ko joxe, di ko joxeel boppam ak ña ko neex. Deniers publics la, waruñu ko distribuer publiquement. Ñaar, conseil municipal bi defaguñu sax délibération en huis clos. Troisièmement, mooy li muy distribuer du moom moo ko war a def wee la commission sociale. Donc loolu moo tax ñuy attirer opinion bi, wax ñu ah lii xew Kër Massar Sud, ñun suñu yoon nekku ci. Te du ñun kese en tant que commission sociale, mais tous les autres commissions loolu la ñuy jooytu.
Kon muy maire, coow li nga xam ne dafa am ca commission sociale ba fale ak seen diggante ak maire bu Kër Massar Sud, Mohamed Bilal Diatta nag jot nañu jokkoo moom waaye mujjul antu. Wax ci leeral koppar bi nga xam ne moom la Sénégal moom ci nguuru Bassirou Diomaye Faye bëgg ñu leeral ci. Am na nag ñu bokk ca société civile, nee na nag projet boobu dañ ko rafetlu bu baax a baax, waaye nag nañu moytu bu baax a baax ñu bañ a doon loo xam ne dañuy fayantoo, am ñoo xam ne dañ koy tànn, ñeneen ñi ñu bàyyi leen ngir jën leen càmbar. Ibrahima Diame.
Reddition des comptes, maanaam càmbar ni ñu doxalee alalu réew mi, loolu bokk nag projet régime bu bees bu Bassirou Diomaye Faye. Loolu nag ñu bëri ci waa société civile jàpp ne loolu dara gënu ko normal. Moundiaye Cissé bu ONG 3D jàpp ne wante liñ ci nar a moytu moo di topp ñi bàyyi ñële.
Bu ñuy wax reddition des comptes mooy eh bien ñi yore leeral li ñuy yore, li ñu leen dénkoon wala li ñu leen dénk, nu ñu koy yore. Loo xamante ne dañ ko war di def saa su nekk la. War nañ ko def noo xamante ne aussi du am làq diw bàyyi diw, maanaam mu def ko de façon ndey ji cheikh, maanaam loo xamante ne ni du affaire kumba am ndey kumba amul ndey.
Reddition des comptes, waaw, loolu lu war a banal la ci république démocratique, loolooy gis-gisu Jibril Ñing. Wante nag li mu xamle moo di ne lu jëm ci mbirum cadre législatif, maanaam niñ ko war a doxalee ci yoon fii ci Sénégal, war nañ ko xoolaat gën ko ñoŋal.
Cadre boobu nag Sénégal am na ko, waaye cadre boobu gis nañ ne li fi xew yépp ci at yi ñu weesu, cadre boobu dafa am ay matadi ak ay cooxe yu ci nekk. Maanaam cadre boobu teewul li ko Sénégal am, teewul ba tey tey la waalo gën a aay. Gis nañu détournement yi di continuer, gis nañu corruption yi également, guerre bi di gën a continuer. Te loolu yëpp baaxul ci koom-koomu réew mi, baaxul sax ci xar kanamu réew mi.
Ci régime président Macky Sall di président sortant, reddition des comptes nag tàmbali woon nañ ko ndax ñu bëri ci kan wi seen mbébét lañu woon ne ci ñoom la jógee, muy demande sociale. Ci nguuru Bassirou Diomaye Faye, waa société civile ne xaaruñu leneen lu dul ñu doxalee ko ni mu waree ba képp ku nga xamante ne laale nga ci alalu askan wi ñu càmbar ko.
Mbéy boo xam ne dafa am lu lag engrais war na bokk ci priorité yi nga xamante ne moom la gouvernement bu bees bi taxawal. Loolu nag dina tax rek nit ñi mën a di lekk loo xam ne duñ ci am ay gàllankoor. Assane Gueye moo xam la xamee lu mel noonu, moom nag coordonnateur Afrique Ouest bu Agricole, lii la wax ci micro Makumba Bey.
Déggaguma orientation bu fës lool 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 jëmale ko ci mbay moo xamante ni nii dafay mucc ayib. Maanaam bu may wax mbay mu mucc ayib mooy mbay moo xamante ni nii dina sàmm wurum mi, sàmm suuf si, sàmm gàncax gi, sàmm maanaam li nga xamante ni meññeef bi nga xamante ni moo ciy soqeekoo, sàmm wér-gu-yaram nit ñi, wér-gu-yaramu ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo koy jëfandikoo, sàmm tamit li nga xamante ni nii moom mooy ndono ëllëg li nga xamante ni sunu doom yi moom lañ leen war a bàyyil. Te Makumba, boo fàttalikoo bu baax a baax a baax, mbay yàgg nañ cee am ay rendement yu baax, yàgg nañ cee am rendement yu baax yoo xamante ni nii maanaam ñëpp dañ ci naan kontaan. Nañ fàttaliku jamono ji nga xamante ni nii gerte ci boppam daan nañ ci am ay tonnage yu am solo, waaye ci diggante bi nga xamante ni nii weesu nañu benn jamono boo xamante ni nii biñ doon amee loolu, lu ci topp yépp tool yi nga xamante ni fa lañ daan bayee kenn amatu fa rendement bu baax. Te xam nga lu waral loolu mooy mbay ma nga xamante ni moom lañ daan def, di jëfandikoo engrais bu bari, di jëfandikoo pesticide bu bari, di jëfandikoo urée bu bari. Loolu dafay yàq suuf, te bu yàqee suuf, suuf soosu dootoo ko mën a tey jëfandikoo ci biir boo xamante ni bu yàgg. Moo tax nag mu am solo lool gouvernement bu bees bi bàyyi xel bu baax a baax a baax ci politique bi nga xamante ni moom lay indi, ñu jëmale ko ci mbay mu sell te mucc ayib, ba nga xamante ni nii suñu doom yi nga xam ñoo nar a ñëw ak suñu sët yi dinañ mën a continuer di wéy. Mën nañoo am ay rendement yu baax ak mbay mu sell te mucc ayib. Mën nañoo am ay rendement yoo xam ay produits yoo xamante ni nii yu sain, yoo xamante ni nii képp ku ko jëfandikoo di nga sàmm sa wér-gu-yaram. Te boo sàmmee sa wér-gu-yaram, maanaam li nga xamante ni moom la ñuy def doon moom la ñuy def ci xaalis di ko jëmale ci wér-gu-yaramu nit ñi, maanaam loolu day wàññeeku. Foofu la ñuy maanaam mbay mu sell te mucc ayib, foofu la amee njariñ.
Dem fale ca Daara Jolof, ay responsable yu bokk ca coalition Bassirou Diomaye, ñoom nag ñoom nee nañu rek dañuy xaar lu bari ci ministre El Malick Ndiaye bi yoroon mbirum transport. Li ñuy xaar ci moom nag mooy mu fexe rek bàyyi xelam bu baax a baax ci ay yoon ak mbirum ndox fala aussi wérgu yaram. Ñu gis ne rek ñoom dinañu def lépp ngir ànd ak moom ngir antu ngir liggéey bi nga xamante ne gouvernement bi bëgg na ko def mu daal di antu. Baye Assane Diaw.
Idrissa Samb nekk inspecteur impôt et domaine, wante jiite mouvement bi di dem, maanaam Jolof en marche, nee na résultat yi tukkee ci élection falum njiitu réew mi fii ci département bu Linguère lu dal xel la.
Commune Daara de def nañ évaluation. Li ñu gis daal mooy ñun dañoo jàpp ne ndam li ci coalition bi ñun ñoo ko gagné, ndax suñu demee ba ñu naan ñun ñoo gagné ak ñoom ñoo gagné ci doole ji leen Yàlla dénk, ñoom coalition Benno Bokk Yaakaar jàkkaarloog ñun ñi nga xamante ni amuñu woon benn moyen, ñu dem ba naan juróom benn xob la ñuy rawee. Kon man damaa jàpp ne ñun ñoo gagné ci département bi aussi. Ku jógee ci 15 000 ba 22 000 voix, loolu c'est symbolique.
El Hadj Malick Ndiaye mi ñu tànn ngir mu nekk jëwrin Jolof war na see gis boppam ba mën a génn ci tumuranke gi mu nekk, bu ñu sukkandikoo ci Idrissa Samb ba léegi.
D'abord sant Yàlla bu baax, gërëm président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ci confiance bi ñu jox suñu rakk El Hadj Malick Ndiaye ci ministère bu stratégique, ministère bu am solo. Di xaar rek ne ku wax infrastructure wax ay yoon, wax hôpital ak yeneen ak yeneen, te Jolof soxla na ko. Ay tali mën a jógee fii dem ba Gassane, dem ba Afé, dem ba Gang, dem ba fu nekk ci Jolof.
Lu jëm ci soppi doxalin te njiit yu yees yi woote ko, nee na loolu képp kuy sénégalais war na laa soxal.
Dafa am bëgg-bëgg, mais waa réew mi ñoo ko ciy jàppale, ndax su wax jub, jubal ak jubante waxul ak boppam. Kon population sénégalaise bi lay waxal, ñu gën ko jàppale ci jub, surtout nag fonctionnaire yi nga xam ne man mi ci laa bokk, ñiy xëy heure di wàcc heure, di jub te moytu ger, moytu mbuxum. Dama jàpp ne loolu su ko defee, man damay wax ne budget bii nga xamante ni 7000 et quelques milliards la, te direction générale impôt domaine di ci def 4000 milliards, damaa jëm ne danañ ci gañe waat loo xam ne dana dolleeku waat ci suñu finance lu mat 1000 ba 2000 milliards yoo xam ne dana yokku.
Lu yées weer ginnaaw bi ñu génnee ci jongante falum njiitum réew, kàngam yi bokk Pastef seen mébét mooy fexe ba département bi tàbbi ci seeni loxo laata yeneen di jongante. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Dañu dem fale ca Kër Ma Jabel, école 2 boo xam ne rek dafay ñàkk ndox 2 semaine a ngi nii. Situation bi nag dafa jaaxal bu baax a baax directeur bi nekk école ba. Moom nag dafa ñaawlu sax doxalinu Flexeau, waaye am na ay lettres yu bari yoo xam ne jot nañ ko bind, jëlal ko jox ko waa Flexeau, mais ba léegi daal mbir mi antoogul. Ki directeur ba nag def ko ñaawlu ndax dafa ne lu toll ci 900 ci ay ndongo ñoo fay jànge. Ousseynou Mbow mooy directeur ba, lii la wax Fatou Mbow.
Comme ni nga ko waxee noonu, c'est une situation bu nga xam ne déplorable. Lundi passé, le 1er avril, la ñu saisir, wax ñu ne ndox bi à l'école de coupé nañu ko. Donc wax ma ne ma Ibou Laye moom moo ko coupé, le plombier de Flexeau. À ma grande surprise, bi ma demee école, j'ai trouvé que ne nii dañoo dagg compteur bi, buddi sànni, dagg ndox bi. Donc ça m'a très touché nag. La nuit sax laa bind une correspondance adressé ko au sous-préfet pour l'informer de la situation, comme c'est l'autorité administrative de l'arrondissement. Donc jox naa ko lettre bi le 2, defal naa ampliation le maire de Kër Madiabel, def naa ampliation l'IEF de Nioro du Rip, defal naa ampliation aussi l'IA, muy inspecteur d'académie bi nga xam ne moo yilif njàng mi fii ci région bu Kaolack. J'ai informé aussi le président du CGE, en l'occurrence monsieur Malick Gueye. J'ai informé tous les enseignants aussi de l'équipe pédagogique, mais je n'ai reçu aucune explication. Parce que ce que je ne peux pas comprendre, à Kër Madiabel, il y a cinq écoles élémentaires, deux lycées et un CM. Ñu ciblé seule école 2 pour priver ko ndox. Wax dëgg Yàlla, loolu je ne peux pas comprendre. Conséquence li ma ci man métti mooy que ne nii liñ nar a xañ 930 élèves ndox te ñu nekk doomu Kër Madiabel, plus 19 enseignants, je pense que c'est pas humain. Donc je lance un appel à tous les parents d'élèves, à toute la communauté de Kër Madiabel, en premier chef le maire de la commune de Kër Madiabel, que ne ni lii nii dañ ko war a régler avant le retour des élèves ci vacances yi. Loolu dinañ ko combattre jusqu'à la dernière énergie.
Dem ca Touba, kuréel gi nga xamante dafa lëkkale ñi yëngu ci mbirum carrelage, maanaam ñoo ngi xamle jafe-jafe yi nga xam ne moom dañuy jànkonteel. Ñu yokk ci ne nag ñu bari amuñu formation, dina faral di am ay coow boo xam ne dafa dox diggante carreleur yi ak borom kër yi. Loolu nag ñu ngi ko xamle gannaaw bi ñu doon jot ay attestation ci formation boo xam ne dañ leen ko jagleel foofu ca Touba. Ñu déglu Ibrahima Dia, lii la wax Pape Mbaye Diaw.
Jafe-jafe carreleur yi dafa bëri ndaxte mosuñu woon organiser. Yàlla def na ci un an yi jàll ni organiser noonu ba ñu ngi organiser partout. Fas yéene itam lu ñu def nii di ko tàmbale tamit ci 46 départements yi. Donc appel bi nga xamante ne ñu ngi koy lancer autorité dëkk bi, di mairie dëkk bi aussi, di ñuy ŋànk secteur de l'artisanat. Ñu ngi am ay projets yi nga xamante ne bëgg nañu lii di formation yi ñu gën ko may, surtout waa chambre de métier, pour renforcement de capacité yi. Bëgg nañu aussi coopérative de l'habitat yi nga xamante ne chambre de métier yi ñu ngi koy doxal. Ñun carreleurs yi bëgg nañ ci am suñu walla, un carreleur une maison. Ci waa chambre de métier tamit maa ngi lancer appel ñu jàppale na si au niveau de 3 FPT pour que ñu mun a am un carreleur un permis de conduire, un carreleur un ordinateur def informatique.
Donc loolu yëpp doon na suñu jafe-jafe yi nga xamante ne ñun si tallal suñu loxo chambre de métier pour que ñu mun ñu jàppale si ay autorités haute compétence yi nga xamante ne ñoo nekk 3FPT, OFMPTT, ñu mun ñu jàppale ba loolu tamit yomb si ñun.
RFM bitim réew.
Israël ak yi réew yi nga xam ne moom la àndal, ñoom nag nee nañu def nañu lépp ngir attaque bi nga xam ne dafa bàyyi ko ca Iran du sotti. Ñu ne nag jot nañu intercepté 100 ba jël 99. Loolu nag dañuy gis ne rek am na seen yéene Iran bu fa amoon rek musiba dafa am, waaye nag fexe nañ lépp ba loolu amul. Waaye président Iran moom dafa wax ne rek jamono ji bu fekkee ne Israël ci boppam moom dafa déggul bu baax a baax loolu wala muy def fi loo xam ne mën na indi gàllankoor ci réewam, dinañ dalaat ci kawam. Fi la ñu yem, jërë ngeen jëf ci présentation bi Jean Maron, ci technique Kaderlo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Bu 22h jot wala bu 21h30 jotee, kii di Jean Paul Ndour moom fiy wutu, waaye laata moom.
Sport daanaka nag ñoom dañ daal di témboo foofee ci stade municipal bu Ngor 0-0, muy nul boo xamee ni arrangé wul benn yoon ñii di waa Jaraaf, donte ci biir match bi kii di Falilou Fall bu Jaraaf raté na ab penalty ci 68e minute de jeu. Waaye nag boobi nul day tax ki nga xam ne moom di Jaraaf deuxième place bi mu nekkoon daf koy daal di wàcc, donte entraîneur am di Malick Daf gëm ni 18 poñ yi ci des war na mën a amal coppite ci classement bi. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Ñëwoon naa pour gagner, xale yi ñëwoon nañu. Boo xoolee xale yi, entame bu ñu def vraiment bokk na ci entame yi gën ci entame yi. Dominé nañu adversaire bi outrageusement parce que c'était attaque défense, parce que boo xoolee match bi yëpp y a eu beaucoup de coups francs, beaucoup de fautes, amul sax carton. Am nañ trois penalty, benn lañ ci sifflé. Mais damay sant Yàlla, xam ne lii la ma Yàlla jox. Peut-être penalty boobu bu ñu ko dugaloon moo nañu gagné, mais dugaluñ ko. Xale yi def nañ li ñu war a def, football nañu, mais après Yàlla nu mu ko dogalee nii la ko dogalee. Donc football moo demee nii, on joue un championnat.
Jaraaf ci seen boor, ñoom ñi visiteurs yi di waa Casa Sport, gannaaw bi nga xamee ni benn poñ koñ la ñuy ñibbee foofee sa Ziguinchor, muy poñ bu am solo bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di seen entraîneur Cheikh Cissé, donte itam mi ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu ay ndawam ci bi lay jongante. Ñu teewlu ko itam ci micro Youssouf Bodian.
Xam nga Casa Sports dafa am ADN, ADN boobu laa dellu soit ne xale yi xeex leen, football xeex la. Léegi nag lu ñu am ci kanam jël, loolu moo tax tey ji ñu am beneen xarxar kanam. Mais aussi dama xalaat ni football du rek talent, andil ay xale yoo xam ne mun nañu xeex. Moom laa def premier temps bi, dama andi ay xale yu xeex am milieu terrain. Xam naa du yomb parce que Aimé ci ñun la jógee, xam nañ ko, xale bu mun football la, mais boo ko cerné nga bulu xatal ko su jeexalu ay bal bi Jaraaf day laaj. Maintenant ils ont des attaquants yu gaaw ci kanam. Wax naa xale yi daw leen, suñu dawee 200 daw leen 250, pour dire que ñun xamoon nañu ne fii du yomb. Mais football affaire de sañ-sañ la, football affaire de gëm la. Loolu laa wax sama xale, gëm leen Jaraaf, même bu leen di dóor doo leen sigi.
Muy kon match nul ci diggante Jaraaf ak Casa Sport. Jaraaf daal di jóge kon ci ñaareelu place u classement bi wàcc ci ñetteel bi. Li ko waral moo di ca stade Amadou Barry, kii di Guédiawaye FC moom mi nekkoon ci ñetteelu place bi day daal di duma kii di US Ouakam 4 bal ci 2, donte ñoo jiitaloon 2 bal ci dara, waaye ca ndorteelu deuxième mi-temps ba dañ leen fekk si ku ci nekk am ñaari but. Waaye ci jeexitalu match ba, ci 15 simili yi des, ci la Guédiawaye doggaliwaat daal di dugal yeneen ñaari but. Ci noonu ñu daal di daan 4 bal ci dara. Waaye ba tey Ansu Jaaju waxagul dara ci lu jëm ci titre bi. Li ko soxal moo di ñu mëtal ay poñ ngir assurer seen maintien, comme ni ko ki nga xamee ni moo di Teungueth FC amale. Ñu door a gestu ci course au titre bi. Ñu teewlu ko ci micro Mansour Ba.
Di encourager équipe adverse bi nga xam ne tamit football na, yor nañu ay joueurs yi nga xam ne def nañu dara ci terrain bi. Ñun lu ñu may chance mooy ñu ngi suñu terrain te dañu newoon ni ñun il faut ñu gagner. Ñu ñëw ci engagement boobu noonu moo tax bi ñu demee ba ñu égaliser tamit dellu soit nañu ba dugal bi, parce que aussi mentalement ñu ngi doon ne ñun war nañu mën a dugalaat pour gagner match bi. Buñ ko def rek gàcce lay doon ci ñun. Nga mën a 2-0, deuxième mi-temps 15 minutes adversaire égalisé, nga nekk à domicile, vraiment du rafet. Donc loolu war nañu xool lan moo waral loolu noonu pour ñu mun ci liggéey pour éviter situation bii. Mooy deuxième fois mu ñuy dal. Ñun ñëpp ñuy entraîné, suñu xel mooy gagner pour jël titre bi, mais pour le moment suñu calcul mooy ñu nekk suñu ginnaaw ñu sori leen. Tant que ñu ngi sori nekk suñu ginnaaw, dañuy nekk à l'aise pour gérer match yi, parce que match yi des, tant que yaa ngi koy jouer ak pression rek dafay métti. Donc fu mu nekk nii, comme sori nañ ñu nekk suñu ginnaaw, dañuy gën a pousse pour dem ci kanam. Tey titre bi, balaa ñuy wax titre, il faut ñu sauver wu d'abord. Ci équipe yi fi nekk yëpp, Teungueth rek mooy wax ni moom fu mu nekk nii mënatul wàcc. Sinon yenn équipe yëpp à tout moment mën nañu wàcc. Ba tax na ñun tey il faut que ñu sauver wu d'abord, après ñu door a xool titre.
Ansou Diadio, entraîneur u Guédiawaye FC, gannaaw ndam li ñu am ci kaw US Ouakam 4 bal ci 2, wutuli ji ca stade Lat Dior bu Thiès. Foofee Sonacos dafa doon dalal AS Pikine. Dominé taxul a gagné ci ay kàllaamay tubaab. Boobule phrase nag mën nañu ko itam tënk ci bi la jogante, ndax bu ñu sukkandikoo ci Sidat Sarr, entraîneur Sonacos, dañoo dominé ba noppi waaye gagné wuñu ndax occasion yi ñu daal di raté. Donte itamit gëm na ni bile poñ itam lu baax la, ndax équipe am bu ñu fàtte ni dafa nekk ci tabaxaat. Ñu teewlu ko ci micro Idi Wan.
Waaw, match bi di ko méttitlu parce que soo xoolee entame bi, presque am nañ ci ay occasion yu bari, mais loolu mooy charme football quoi. Football mën nga dominer, am ay occasion di ko rek, loolu mooy football. Tey soo gisee ñun Sonacos, situation yi ñu fi amoon dafa bari, ba même bi ñu nekkee même en infériorité sax ñu ngi doon am ay occasion. Mais loolu lépp da nga koy dajale ci contexte équipe bu nekk en reconstruction la. Suñu objectif aussi xam nañ ko, suñu objectif maintien la. Ñu soxloon ay points, soxloon ci 30, amagum nañ ci 28, ñaara ñu manqué, mu dese ñu juróom benn match. Am naa yaakaar ni xëy na ci juróom benn match yi war nañ ko ci mën a jël. Dañ yàkkamtoon nag pour jël ko tey pour que mun a fixer waat encore yeneen objectif, parce que il faut pas s'en tarder que équipe bu perte ay joueurs nga xam ni dañu bari, soo koy defaraat gaawul.
Sidat Sarr, entraîneur Sonacos, boobule sentiment itam moom la Joseph Wagan Senghor di entraîneur u AS Pikine daal di am, donte moom gëm na ni poñ bi itamit lu baax la, rawatina ci lu des ci saison bi. Ñu teewlu ko itam ci micro Idi Wan.
Poñ bu baax la parce que football moom, tant que yaa ngi gagné, tant que yaa ngi gagné point, c'est bien. Te dañ nekk championnat bu métti boo xam ne on est à la quête de victoire. Donc tey ku ci nekk yaa ngi xeex bañ a wàcc, ñi ngi xeex pour dem ci kanam. Donc su ñu amee tey un point en déplacement, c'est un bon point, dañ koy bonifier quand on va recevoir la prochaine journée. Donc noonu la woon, forcé nañu, ut nañ ko en premier mi-temps, amuñu ko. En deuxième mi-temps pour soñ aussi, Sonacos andi beneen kanam, ñëw avec le jeu direct ak ay contre-attaque. Voilà, le match se termine comme ça, ñun dañuy continuer liggéey rek quoi.
0-0 ci diggante Sonacos ak AS Pikine. Boobee résultat itam moo dox ci diggante Linguère bu Saint-Louis ak Génération Foot ca stade Mawade Wade lañ ko doon amale. Ndam demul, ndam dikkul, benn but jotuñu ko wàññi ci boobule jongante. Moo waral Abdou Majib Diagne di entraîneur Linguère bu Saint-Louis jàpp ni itamit boobule poñ à domicile, donte wonoon naa gën a mën a rafet ak ñetti poñ, waaye boobule poñ daañu ko téye ci li jëm ci li des ci saison bi. Ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Match bi moom ni ko waxee, match bi bàyyi neex na trop parce que am na engagement, am na technique, c'est ay occasion, ay frappe yu ma gëj a gis, ay jeu instantané. Donc lu loolu la ñuy ñaan, loolu la xale yi dimanche bi nag loolu la leen di wax. Tey def nañ ko, mais li Abdou Diouf daan wax rek, président Abdou Diouf naan li ko gën a neex si football mooy bu bal bi laalee caax yi. Donc il faut xale yi di laalaal bal bi caax yi, loolu rek moo si des. Mais comme ñun ñoo opté pour football ay xale, donc àddina dara tey dara xëyul sotti. Il faut ñu am ndànk, def ndànk, xale yi di jànkoonteeg jafe-jafe yi di màgg. Si loolu lay bidi di ñëw. Donc man du ma def lu dul jaajëfal leen, leen encouragé, di wax population bi rek na gën a jàpp, ñu gën a jàpp pour pousse xale yi bu ñu gënee màgg rek ëllëg yëpp dana neex incha allah.
Mu doonoon kon Abdou Majib Diagne. Ñëw itam ci li nga xamee ni ñoom ñoo di visiteurs yi foofee ca stade Mawade Wade, di ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Génération Foot ak seen entraîneur Djibi Fall. Donte gëm na ni occasion yu bëri amoon na pour Linguère ak Génération Foot, waaye nag moom ci li muy gën a taxaw moo di état pelouse bi nga xamee ni jàpp na ni bokk na ci li gàllankoor ñaari équipe yi. Ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Kuy nekk entraîneur u Linguère tey jii, tey bu ñu la laajee yenn résultats yi dina métti si yow trop. Il faut que ñuy gérer football Sénégal bi ci kaw ba suuf ñu mérité ñu respecter ville de Saint-Louis, parce que terrain Saint-Louis ak li mu génn ci joueurs yu mag yëpp ci Sénégal ak footballeurs yi muy génn yëpp Sénégal, war na am stade bu gën lii. Lii manque de respect la pour man ci ville de Saint-Louis, manque de respect la aussi pour joueurs yi nga xam ne ñooy football. Parce que aussi bu ñu bëggee def football professionnel, bëgg a wax ni jeu bi dafa war a attrayant, nit ñi ñëw di seetaan football, il faut que nit ñi ñu wutal leen ay stade yu digne de ce nom ñu mën a football. Parce que aussi yomb na trop nga ni entraîneur yi liggéeyu ñu wala joueur bi lii wala loolu quoi, mais il faut mettre d'abord.
Djibi Fall, entraîneur u Génération Foot, kon ci ñaxtu googe mu daal di taxaw ci li nga xam ne ni moom moo di état pelouse stade Mawade Wade. 0-0 kon ci diggante Linguère ak Génération Foot. Fàttali ni ci wàllum classement bi kon ki nga xamee ni moom moo di Teungueth FC day daal des ca bopp ba ak li nga xamee ni moom moo di 40 poñ yu muy daal di am. Xibaar gi moo di kii di Jaraaf moom day daal di jóge ci ñaareelu place bi wàcc ci ñetteelu place bi, ndax kii di Guédiawaye moom dafa daal di daan Ki nga xam ne moom moo di US Ouakam 4-2. Wax itam ci wàllum Ligue 2, nga xam ne ñu ngi doon doxal 20e journée bi, 0-0 itam moo dox ci diggante NGB ak Ndiambour ci stade municipal bu Parcelles Assainies la ñu ko doon amee. 90 minutes yoo xam ne itam am na ay occasion, waaye benn but jotuñ ko ci wàññi, muy nul boo xam ni day tax ñii di waa nga xam ne ñoom ñoo di waa NGB, taxawaay bi ñuy amee rek moo di mënta ñàkk léegi li nga xamee ni moom moo di bëccëg bii di ñëw ñu daal di ci daan bu lu ko mooy dina leen indil ay gàllankoor ci jeexitalu saison bi. Ñoom waa Ndiambour, ñu teewlu ko ak seen entraîneur di Abdoulaye Gueye ci micro Moustapha Fall.
Bi ñuy ñëw, xamoon na ne match bu métti lay doon, parce que bi ñuy joué aller bi, premier lañ jëloon, ñaari tali gagné ñu. Boobu du ma wax sax gagné, daf ñu freiné, parce que boobu léegi si la ñu commencé woon am ay jafe-jafe. Retour bi aussi ñu gagné CNEPS journée passée, espéré waat ñëw pour gagné ñaari tali pour recoller waat ci bopp bi. Voilà, xamoon nañ ne du match bu yomb, parce que ñaari tali aussi pertul boobu léegi. Voilà, mais man nee naa boo jàngatee match bi sur 90 minutes ak temps additionnel bi, on méritait mieux que le point, parce que ñu ñoo maîtriser match bi. Ah, après voilà, championnat moom di bind point moo gën, mais tey jii am na foo xam ne boo fa tolloo, il faut nga commencé di foqati victoire yi.
Amuloo benn njàqare tey ci ni la yenn équipe yi xawee distancé un peu tey?
Bien sûr, am nañ si njàqare kay, am nañ si njàqare, parce que voilà, dañoo ñëwoon pour gagner, pour au moins dem ci kaw. Waaw, mais comme championnat bi la jeexagul, des na encore des points à prendre. Waaw, nañu liggéey rek, gagner, jéem a wax ñu xale ñu gagner contre Oslo, parce que match boo xam ne dañ ko war a gagner coûte que coûte, coûte que coûte dañ ko war a gagner, voilà, pour mën a ñëw ci kaw.
Abdoulaye Gueye, entraîneur u Ndiambour, ak Tembo googe seen digganteeg NGB. Tembo itam moo dox ci diggante Thiès FC ak RS Yoff. Daanaka même scénario gi moom moo daal di am foofee ca stade Maniang Soumaré. Supporters yi teewee woon nañu boobu lay jogante, waaye amul benn but, ba tax na dañu daal di tembo séddoo li nga xam ne moom moo di poñ yi. Regret nag moom la Babacar Faye daal di am, moom mi nga xam ne moom moo di entraîneur waa Thiès FC, ndax jàpp na ni mënta woon ñàkk ñu gagné ni ki tey seen digganteeg RS Yoff. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Raoul.
Résultat boo xamante ne bu ñuy métti la, bu ñuy rëccu la, parce que match bi ni mu demee, physionomie match bi, ñun mënoon nañu am 3 points, mais bon, benn point lañ ci am. Du ñu sànni 3 points benn point bi, parce que benn point bi tamit lëm baax na ci, baax na, mais match la boo xam dafa nekkoon suñu à portée, dafa nekkoon à portée, waroon nañ ci mën a au moins à la fin terminer ak benn 3 points.
Ban état d'esprit ngay waajalee juróom benn journée yi, bu ñu xamee ni ñeenti poñ rek nga rawee waa Mbour yi?
Waaw, juróom benn journée yi di ñëw, niñ ko waroon, même état d'esprit lay nekk rek, au moins pour ñu essayer am le maximum de points pour mën a maintenir équipe bi. Moo nekkoon objectif bi et puis moo nekk état d'esprit bi nga xam moom la ñuy demee. Maintenant duñu un point bi point positif la. Bien vrai que ñun bëggoon nañu am trois points bi, mais point positif bi ba léegi. Léegi nañu continuer di am saa yu ñu génnee am ay points rek, dinañ mës a mën a maintenir équipe bi à la fin, incha Allah.
0-0 kon ci diggante Thiès FC ak RS Yoff. Lay gën a fës ci Ligue 2 day waale daan mi nga xam ni moom mi leaderu Ligue 2 bi le dafa fekke woon kii di AGEL. Moom nag AGEL moo ko mujj daan 3-1. Mënees na noo jeexal xibaaru tàggat yaram yi ca bitim réew ak li nga xamee ni moom moo di match ya am foofee, tàmbalee ko ca Allemagne, ndax foofee daal dinay am ab champion di ki nga xamee ni moom moo di Leverkusen, ndax ci li nga xamee ni moom moo di 29e journée bi le dafay daal di daan Brême 5-0. Ci noonu daal di doon li nga xamee ni moom moo di champion d'Allemagne, gannaaw ba nga xamee ni des na lu toll ci 9 bëccëg. Waaye nag moom ak poñ yi mu am day daal di doy sëkk mu daal di nekk li nga xamee ne moom moo di champion d'Allemagne. Ca Italie jamono ji itam ña ngay daal di doxal, ñu jàpp ne Tembo moo dox ci diggante Sassuolo ak Milan AC 0 3-3. Inter Milan Tembo ak Cagliari, ku ci nekk dugal ñaari but. Match bi doxoon ci diggante Udinese ak AS Rome dañu ko daal di dakkal, ndax doomu Nigéria wala bokk doomu ki nga xamee ni moom moo di Côte d'Ivoire, moom mi la nag daal di amee ab malaise ci li nga xamee ni moom moo di terrain bi le, moo waral ñu daal di dakkal li nga xamee ni moom moo di match bi, moom mi Evan Ndicka. Waaye nag moom gannaaw ba nga xamee ni yóbbu nañ ko hôpital, daal dina yeew ci jàmm, xam le ni mi ngi ci jàmm, waaye mënta ñàkk ñu amal ay analyse ci bis yi ñu jëm. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi ak sport.